Ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbu leexum wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne seeni bu njëkk ni ki altine gi nu jëm la ngir mën a amal weeru koor wi ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man moo ren ji de koor gi nar naa metti lool tar ci ñi nga xamante ni ñoo ni ñoo bëgg a dagaan kàddu askan wi ngir doon njiitum réew askanu sunu gaal visé ji fa nga xamante ni moo di ca palais ba. Yëgle kaay gi naan man ren ji kay moom kay lépp di nga ko gis. Campagne koor mi nga moo ndax dañuy mitin sooga ndogu wala dañuy ndogu mitin. Yenn heure yi de nit ñi dinañ xiif bay goy goy. Yëgle kaay gi naan man moo bu ñu mitinee ginnaaw ndogooy tem moo ndax du guddee ndax naafi la soog a dem. Ala ko wax de ren ji xëdd wata ji tëdd nelaw yeewu jubilé moo fi nar a am. L'éveil yëgle kaay naan man li am ba des mooy Sall Ngaari ci jëmi boppam defaraat na aw gouvernement ngam bu baax a baax a baax. Ma ne tànc na gouvernement ba, ku yokkul da ngaa wàññi. Njiitum réew mi wàññi na ay nit de ca gouvernement ba ci 34 ministres moom la formé. Li ko di yëgle kaay ñëw laajte ay laaj yu am solo ci li nga xamante ni moom moo di remaniement gi nga xamante ni moom la Sall Ngaari amal ci gouvernement gi. Yëgle kaay gi naan maan xoolal ma lii loo xamante ni desul sax 2 semaine, waxuma la weer de, 2 semaine laa la wax ngir ñu jëm ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle yi. Sall Ngaari amal lu ni mel. Seetal lii kaay, xoolal seetlul Cheikh Oumar Anne, Fatou Diané moom mi nga xamante ni mooy ministre de la femme, ñu daal di ko yëkkati ci bisub jigéen ñi ni ko yow daal dindi nañ sa ndomba tànk. Lat Diop, ñoom ñëpp. Yëgle kaay gi naan maan jige gi nga xamante ni moom la ñu jige Amadou Ba jéggi na dayoo. Sall Ngaari kay ay projet Amadou Ba la écarté moo waaw fal keneen ku fa séenee organiser li nga xamante ni moo di suñu élection yi di aw ministre de l'intérieur gu yees peq laa wax. Kooko Mohamadou Makhtar Cissé lay wuyoo. Gouvernement gu yees ka nga xamante ni moo di premier ministre bay wuyoo ci turu Sidiki Kaba. Yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddoom naan gouvernement de mission la ñu am, d'action ak urgence ca dëgg-dëgg liggéey nu tax a jóg. Évidence yëgle kaay di samp laajam naan Macky veut-il la victoire de son candidat? Ndax Macky bëgg na candidat wam bi nga xamante ni moo di Amadou Ba am victoire? L'évidence yëgle kaay ko laaj de, du samay kàddu. Ubbil yéene kaay bi, xoolal Thérèse Faye, Mame Mbaye Niang, ñoom ñëpp di ay insulteur de Amadou Ba, mu daal leen di renforcer. Yëgle kaay gi naan man xoolal Lat Diop, Fatou Diané, Daouda Ka, Cheikh Omar Anne, Samba Sy, ñoom ñëpp mu dàq. Retour bu ngande bu ponkal bu Mankeur Ndiaye, Mohamed Makhtar Cissé, Ismaïla Madior Fall mu ni ma da ko rétrogradé de, directeur de cabinet la ko def de président de la République. Mankeur Ndiaye mi nga xamante ni moom ci jëmi boppam moom ak Aminata Angélique Manga mi yàgg na bañ leen génnee ci gouvernement gi, ñu xëy xëy rek dugalaat leen ci gouvernement gi de. Lu muy yëngu-yëngu am na ci ñoo xamante ni moom kenn du dem ñu des ci gouvernement gi, faaw dañuy taxaw. Moustapha Diop, Serigne Mbaye Thiam, Mansour Faye, ñoom ak lu mën a xew ñu ngi ci gouvernement gi de. Boobaak néega ni laa la wax ma ne ko daanaka gouvernement gi njiitum réew mi Macky Sall yi nga xamante ni moom la teg en place yépp ñoom ñi ngi ci biir. Dakar Waas Quotidien yëgle kaay naan man Sall Ngaari président Macky Sall ci jëmi boppam daa goddi mboole seen jigéen ñaale yi Amadou Ba ci gouvernement gi. Xanaa loolu mooy dem leen jàppale seen waa ji ci élection yi ngeen dimbali ko mu am ndam. Lii de la ñuy wax dernier virage dëgg. Réew mi Quotidien yëgle kaay ni ma dernier changement kay Sall Ngaari njiitum réew président Macky Sall amal na ko ci jëmi boppam. Dernier changement laa la wax. Mactar Cissé mu teg ko ca ministre de l'intérieur ga ni ko doxalal. Manque daal di dikkaat ci lépp lu jëm ci wàllum affaires étrangères. Ismaïla Madior Fall ñu nommé ko directeur du cabinet du président de la République du Sénégal moom Macky Sall. Le Réveil bind mbir mu yéeme te doy waar, ma nga naan Macky Sall ci jëmi boppam ci gouvernement ngam gu yees gi lee ah Macky vire tous les ministres rebelles et supposés proches de Amadou Ba. Ministres yi jiga Amadou Ba yépp la goddi. Tribune yëgle kaay yëkkati ay kàddoom naan 34 ministres pour la mission de partage du gâteau sénégalais moo fi ndax gâteau bu ñuy partagé dafay am ñi jige Amadou Ba ñu goddi andi ay détracteurs. Makhtar Cissé ñu ne ko yaay organiser élection yi présidentielle 2024 yi lee le 24 mars gi nu jëm. Yëgle kaay gi ne ma ñëw da ba noppi moom mars yi dikk na. Sall Ngaari wàññi gouvernement nga def ko 34 set laa wax, juróom ñaari nit muy génne leen ci gouvernement bi dugalaat ñett laa wax. Si du Quotidien yëgle kaay naan man lu matul 25 fan moo fi dese njiitum réew président Macky Sall ay ca moom de ci joojale jamono ma ngay formé ak gouvernement gu yees. Sidiki Kaba ni ko doxalal doxalal élection yi njëkk si na ñi nga xamante ni ñoo di candidat yaa ngay jéem a doxal ngir rek am ndam ci li nga xam ne moo di élection yi nu jëm. Am ñu taxaw lànk kandaar ni élection yi ñun dañoo parewul te sax daa mënta am. Yëgle kaay gi naan maan waa FDIE ñoom nee ñu dinañ déposer aw recours ngir annuler li nga xamante ni moo di décret convoquant le corps électoral gi le. Mamadou Diop Decroix ak ñi mu àndal nee ñu ñoom nag li ñu bëgg mooy ni ki altine ginnaaw suba gi le laa wax ñoom ci seen jëmi boppam ñu daal di nag dugal aw recours ca chambre administrative de la Cour suprême, ndax kat ñoom gis nañ ci jëmi boppam ni date bi nga xamante ni moom la ñu jàpp élection yi daa mënta nekk laax. Buñ ko defee rek ñoom gis nañ ni dañuy violer loi. Préparation de du yomb. L'Observateur yëgle kaay ni ma campagne électorale encore piégée. Ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di candidat yi laa la wax ci QG yi nga xamante ni moom la ñuy amal ñoom ci seen jëmi bopp kenn du xam lu ñuy wax daanaka ndax amul lenn lu ñu ci préparé. Absence de préparation mooy doon seeni difficulté ci lépp laa la wax, moo xam côté finance ba ci li ñu war a wax askan wi sax. Yëgle kaay gi ne lu ëpp ci ñoom duñu xam de daanaka laa wax léppay jaxaso. Ba tey ñu waxu ci waxi li nga xam ne moo di loi d'amnistie gi ci jëmi boppam bu fekkente ni dëggal nañu ko bu nu wattuwul ci semaine gi nu jëm lu ëpp ci ay détenus politique laa la wax des nañ leen wàcc ñu ñibbi seeni kër. Source ay yëgle kaay ni ma une question de Libération Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye laa la wax, ak mboole seen détenu politique yi ñoo ngi koy xaar de. Source ay yëgle kaay naan man moom kay fi mu toll nii tembe daanaka ay heure donga ci des bu fekkente dañ leen di libéré ñu ñibbi seeni kër. Publication journal officiel mi niki tey ci samedi bi lees koy xaar. Yëgle kaay gi naan ma ñu libéré mboole seen détenu politique yi laa la wax, ngir rek mën a dëppoo ak loi gi lee ñu xaar ko ci début de semaine bi. Ci élection yi ñu jëm, Karim Wade ak ñamu àndal taxaw ne lànk nañ kàndaar laa la wax. Ñoom si seen jëmi bopp dinañ dugal aw recours. Bougane Gueye Dany yëkkati ay kàddoom naan en tant que candidat spolié, man de ku ne xam na ni bëggoon naa doon candidat, bu ma sañoon ñu jaxasewaat carte gi ñëpp bokk, waaye damay taxaw ci insister ci li ma waxoon. Man sama waxi démb mooy sama waxi tey. Man Bougane Gueye Dany, li ma bëgg mooy élection am laata le 2 avril ci jëmi boppam. Moom Bougane Gueye Dany yitteem jépp du lenn lu dul xeex gouvernement Macky Sall ngir mu jóge fi laa la wax, ngir bu mandaam jeexee mu pare fi keneen toog. Kon nag waxi jaxase processus électoral bi bu ko fi kenn wax laa wax, waxi fomm élection yi bu ko fi kenn wax. Moom Bougane Gueye Dany nee na ko élection am. Moom Bougane li mbëgg du lenn lu dul Macky ak ñi mu àndal dem, keneen toog. Modou Lo mi fi toog roi des arènes war a daje ak ki nga xamante ni moo di Siteu ni ko novembre gi nu jëm di combat royal. Sunu lamb yëgle kaay di posé aw question naan combat royal bi ndax logique na? Ah, Siteu de léegi nag mag la te garab ci kaw lay fekkante, bëre reenu ñambi la, waaye Modou Xarañ Lo daa toog ci ay tànkam. Lu ci am ba des daal combat am njaar ndéem la. Sëy laatir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caageen ci. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu ñëpp, moo xam ngeen nekk fii ci biir réew, maanaam ci réew mi képp ku fi nekk maa ngi lay bëggee, moo xam ngeen nekk ci bitim réew, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi nii teewlu. Ah, waa Gosaas ñi nga xamante ne nag macha Allah café gi moom awale wuñu kaw yoon, dañu koy daal di jënd ba mu jeex. Donc ñëpp ñuy jënd café gi, ñi ñuy tiitaroo, ñi ñuy safoo, ñi ñuy bëggee, ñëpp bëggee nañu leen, jox leen seen wàccuwaay. Di bëggee toute la famille ñing, képp ku sant ñing maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pirum de rek néegi caar ngu lekk njaga saar gàdd ngay ah bul fa ah waaw Tafa Fall sama goro maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu ak sam ak simbaleexu ci café gi. Waaw, di nuyu Serigne Boubacar Njigéen bu baax a baax a baax, di bëggee itam sama xarit Absa médecine traditionnelle, sama xarit la moom, man ak moom dañoo yàgg. Waaye borom district sanitaire Sam Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc, waaye moom it sama xarit la, dañoo yàgg. Waaw, Aïcha Ndoom ñoom, Aboubacar Dabo ñoom ñëpp samay xarit lañ, dañoo yàgg. Serigne Abdou Salam Sarr a ngi nii, sama waay la, danoo yàgg maak moom. Ay ca ma bëgg képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, ñu bëggee la, jox la sa wàcc waay, di leen jox nag itam dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Waaye nag comme niñ ko faral di defee, dafa am wax boo xamante ni dama ko waxoon, dama ni 2 fan yii du ma tudd ñu dul jigéen ñi. Wax dëgg nag jigéen ñi kontaan nañu, jigéen ñëpp kontaan nañu. Waaw, feetu nanu de, feetu nanu, biggee nanu, mbeexee xel nanu. Loolu nu naan mbeexee xel mooy feet gu àgg ci neex, mooy mbee feet ba mbeexee xel, feet nanu, mbeexee xel nanu. Wax dëgg jigéeni Gosaas itam ñoom ñëpp rek génn ndeysaan dooleel Adama Diallo, Adama Diallo dooleel leen ñoom ñëpp itam nag, ku ci nekk mu wutal la ndimba, xottil la nga solo ñu ñëw. Macha Allah, ay junni junni jigéen, kenn bëggul feet bi jeex. Macha Allah, ay jàmbaar ngeen. Ah, maa ngi bëgg bu baax a baax jigéeni Thiès Info yi nag, jigéeni Thiès Info yi kenn du ñoom. Jigéeni Thiès Info yi ak góori Thiès, man daal naa ne Thiès Info rek d'une manière générale. Ma tàmbalee ko ci madame Diouf, bëgg naa ko bu baax a baax. Fat Soñaan sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fatou Ndaw Naaro Ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu Aysatu Kanasatu, maa ngi koy bëggee, moom ci jigéen ñi la bokk, moom it di jàmbaar lool. Waaw. Kiné Fat Kiné moom it ci jigéeni Thiès Info yi la bokk. Kiné Seck moom it ndaanaan la, kulifaat lu ndaanaan, waaye ñu yor ay jigéen yi jàmbaare nag yu nangoo liggéey. Waaye madame Sey mami moom it ci jigéeni Thiès Info yi la bokk, ndax wax dëgg Yàlla mi ngi bay waaram ci Thiès Info, mi ngi ciy def lu mën ak lu mënul. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane aca, di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi noo bàyyi xel, di leen bigee bu baax a baax, di wax ni bonne fête encore une fois à vous les femmes. Yaa Yamar Dieye, du ma la tudd, du ma la tudd tey, yow sama waay nga, birum ndëri nga dëkk, waaye du ma la tudd. Nee naa leen tey jigéen ñee ko moom itam, waxoon naa leen 2 fan laay tudd jigéen ñi. Waaw, kii nee na ma yaa tax may xam li xew ci réew mi, merci Fall Damel, jërëjëf. Waay Laat Diop, du ma la tudd tey, xaaral rek. Kaffrine Info sama xarit la, maa ngi koy bigee jibi, di ko jox wàcc waayam. Du ma la tudd nag jibi, baal ba suba. Issa Dangoura bàyyil ba suba, Papa Diop bàyyi leen ba suba, tey jigéen ñee xewle. Ah, kii nee na ma oh soxna Aïda Saliou moom ca togg àjjuma yi lay wax ndeysaan. Pulo da yaa sama xarit nga, waaye di nga bàyyi ba suba de, jigéen ñee xewle tey. Papa Diop maa ngi laa nuyu, waaye baal ba suba, tey jigéen ñee xewle.
Waaw, sëñ Modou mii, yéen Modou Laay Bey, ñaari Modou Laay Bey yi, ah, numéro 1 ak numéro 2, taxaw leen ba suba rek. Tey jigéen ñee xewle ba tey. Babacar Xulle sama xarit, di nga bàyyi ba suba ma soog laa tudd. Tey jigéen ñee xewle. Mia Diouf a ngi nii. Waaw kay, moom dama koy bigee bu baax a baax a baax, di bigee bu baax a baax Kéba Dia muy yéen Kéba ndax kaaral jigéen ñee xewle. Waaw kay, Maam Jaara Gay dikk na, yëkkati na ay loxoom, nee na ma ñu ngi ñun jigéen ñaa ngi. Seynabou Sall ngi nii, Pape Biram Siis sama xarit, moom kenn la ci man, boroom Kër Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko kontaane. Ah, waaye nag di nga bàyyi bu suba ma nuyu la. Tey ma kii laay nuyu, kii Diouf sama xarit bi, Awa la Lion, moom lay biggee tey. Ah, moom kay mi ngoog rek. Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggee muy yéen, baal ba suba Cheikh Omar. Assane Faye di nga bàyyi ba suba. Michel Tine borom Thiès fan, ah, Fatou Ndour, yow dinaa la biggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàcc. Waay Binte Sarr jëlal. Abdou Kane maa ngi koy nuyu, waaye itam di nuyu bu baax a baax a baax itam képp koo xamante ne rek yaa ngi nii bàyyi xel am ñu ngi ci jigéen ñi la bokk na ma koy biggee. Mat leen Mariama Guèye, ah, mat leen ni Mariama Guèye dama koy biggee, moom ci jigéen ñi la bokk. Mamadou Lamine Seck di nga ba ba suba de. Maodo Kane baal ba suba. Ay fay bàyyi leen ba suba ma tudd leen. Ah, Ousmane Samb baal ba suba. Cheikh Wade suba rek, suba rek. Lamine Ndiaye bàyyi leen ba suba ak jàmm. Baye Modou Yadd duma leen tudd tey. Tey jigéen ñee xewle, ma bigee Guèye, jigéen ñee xewle. El Hadji Ba sama xarit nga, maa ngi lay bégee bu baax a baax. Sam Seck jox naa la sa wàcc. Waaye Jibi Ba déedéet, waa jum ba du ma leen tudd tey, suba rek, jigéen ñee xew la tey. Ana sama xarit Ana chéri monsieur le maire, maa ngi lay bégee maire Ana, kontaan naa ci yow, yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér. Daam kunta baal ba suba rek, suba rek, suba. Cheikh Wade bàyyi leen ba suba, ah, bàyyi leen ba suba ak jàmm ma tudd leen. Tey jigéen ñee xewle woon, mais bi képp kuy jigéen jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane. Ay ci mi ngi noonu, ñu jox leen seen dig daje nag ba suba ak jàmm ak salaam. Kon nag mbokk yi, xarit yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel la woon ci kàddu gi. Jërë ngeen jëf.